Ñu am rek ci ay kàddu yu ñëw rek, kàddu yu leeral, ndax dafa mel ne bi ñu defaree liste investissement yi ba noppi, dafa jur coow yoo xamante ne ñi ko indi dañu ne ñoom ci Yewwi Askan Wi la ñu bokk. Man ma jàpp ne ku bokk ci Yewwi Askan Wi, nga xamante ne yow da ngaa nekk patriote, te it maanaam réew mi tamit moo la ñor, damaa jàpp ne waroo nekk koo xamante ne bu ñu la investirul rek nga taxaw sànni ay xeer, nga taxaw daal di wax ne li ñuy def ànduma ci. Kon yow day mel ne réew mi ñoru la, kon poste moo tax ngay xeex. Loolu nag dafa war a jeex, maanaam Sénégal waruñoo nangooti kenn koo xamante ne da ngay ñëw ci Yewwi Askan Wi ngir ay poste wala ngir lan privilège. Parce que ma jàpp ne tey jii bu fekkente ne ñun li ñu wax dëgg la ci ñun, même bu ñu la investir sax war ngaa mën a jóg taxaw xeex ba listu Yewwi Askan Wi am ndam. Ci loolu nag ci lay profité woo di woo sonesu patriote yi, di woo tamit sonesu Yewwi Askan Wi ñu wàcc sur le terrain, bañ a diglu leader yi nga xamante ne poste moo leen ñor. Ndax tey jii dañoo yaakaar ne bu ñëwee ci Yewwi Askan Wi dañ fi fekk gâteau boo xamante ne dañ koy séddoo, te or que ne demewul noonu. Ndax Pastef dafa nekk loo xamante ne boo ci nekkee nekk patriote, ñëw bokk ci coalition Yewwi Askan Wi muy yaatu lool. Kon tey jii mën ñoo jël ñëpp daal di dugal. Pourtant Ousmane Sonko loolu la xamoon, moo tax, parce que xam na ne moom dafa weex donc, moo tax mu jël liste bi jox ko Khalifa Sall mu defar ko. Waaye nag ñun dañuy wax ne ñi ngi encouragé Ousmane Sonko, di féliciter Khalifa Sall, di féliciter tamit Aïda Mbodj ak Habib Sy ak Déthié Fall, di leen xamal ne ñun li ñu tànnal d'accord nañ ci, tey ànd nañ ci, tey dinañ taxaw battre campagne ngir liste bi am ndam. Te it fii ci département bi tamit dégg naa ay nit taxaw di menacer naan dañuy voter contre wala dañuy sanctionner wala dañuy def lii. Ñoom bi ñuy falu ci département bi, Ousmane Sonko moo leen fal. Kon ñoom bu ñu taxawee tey jii di wax, kon poste moo tax ñuy xeex, kon ñoom askan wi ñorul leen. Kon ñooñu dafa war a jot tey Sénégal yi xam leen, xàmmee leen, te sax xàmmee nañ leen, parce que ñoom xam nañu ne maanaam fi ne nii ay poste moo tax ñuy wax ak a xeex. Waaye tey jii Sénégal yi dañ leen a jéppi. Kon tey jii bu ñu la investir fu sori, nga génn di wax di diaboliser, bëgg a jaxase Yewwi Askan Wi ak population bi, loolu mënta nekk. Te it ndokk Yàlla bi population bi xamee ñoom fa ñu jëm. Kon dañuy wax ne ñun fii ci département bi li ñu man den ko jóg taxaw ànd ak Yewwi Askan Wi, ànd ak ñoom, jàppale leen ba ñu am ndam, te dina fi am ndam à 100%. Li ñuy wax maanaam Ousmane Sonko daal ak ñi mu àndal, na leen nañ dalal seen xel fii ci département bi. Bu dee 100%, dinañ leen jox 200%. Kon ñi ngi woo SONES bi, di woo askan wi, di woo jigéen ñi, di woo ndaw ñi, di woo ñëpp ñu jóg mànkoo nekk benn. Te it leader yooyu tamit di wax, foofu lay gën a insister. Bi ñuy def wàllu parrainage bi, amul kenn ci ñoom ku wàcc sur le terrain, gisu leen ko. Te yéen xam ngeen ne ñoom bu ñu wàccoon sur le terrain di leen ko wane ba ñëpp gis ko. Kon man lancé naa leen défi, man li ma def ci ñoom kenn koo xamante ne def na ko ci amul. Te tey meruma wala may kaas, parce que man Sénégal moo ma ñor, réew mi moo ma ñor. Kon nag képp kuy gëmloo Macky Sall naan ko mën na laa gañeeloo Touba wala département bi, mi ngi koy nax. Te incha Allah rabbi nam daan demee rek noonu lay demee. Ñun ñëpp dinañ takkatoo nekk benn pour jële fi li fi nekk. Juróom député yi fi nekk daal, incha Allah rabbi nañ am yaakaar, am xel mu dal ne incha Allah rabbi dinañ leen fal bu keroogee ëllëg législative yi, incha Allah rabbi.